C'est un homme de culture. Dafa réussir foo xam ni ministère de la jeunesse yi fi jot a jaar ci Abdou Diouf, ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, réussiruñ ko ci jeunesse bi. Sans moyen, sans appareil état, mu réussir loolu. Côté culture aussi, li mu jël ci bindu maamam ak li mu def ci ay poème ci bindu maamam, dem ba ci am na artiste tey yoo xam ne ñu ngi jëriñu ci seeni œuvre. Cheikh Modou Kara boobu moo leen bindal, moo leen jox ñu way lu neex. Mu dem ba mélodie divine dem na ba tey njaboot gi am na ñu ci formé, gérer leen ci ba tey ñu ngi utiliser tey seen affaire yooyu. Yàlla dogal mu nekk loo xam ne ni xooluñu ko. Moom ci waxam aussi mu am rôle bu mu joué en tant que kilifa. Xew-xew bi dafa am rek mu génn ne silence rajo, génn ne bëgguma kenn wax ci, ndax ñiñ fi yebal lañ fi war a yebal, liggéey bu ñu am nañ ñëw def si ko fi. Ba pare wax benn wax bu am solo, indi benn aaya: inna xasanat yuziba sayyi'aat, nañu xool yu rafet yi, bu junni baaxee bu ñu yem ci fukk yu bon yi. Donc foofu aussi dafa am solo. Man li ñuy wax ci mbir mi dama ko témoigner, dund ko, nekkuma parce que fata bayyanu laa bëgg ñi di dundee. Mooy sama jarbaat boo xam ni dafa amoon problème, yaayam ki jur yaayam ak sama papa bokk ndey ak baay, mu nekk aussi jirim, mu am problème, ma dox ci yóbbu ko Fann. La responsabilité ministère de la santé ci xew-xew bi dañ koy interpeller, parce que amatuñu ay centre psychiatrique, amatuñu ay psychiatrie yu doy. C'est l'occasion de parler au niveau des spécialisations yi nga xam ne ñu ngi doon kaas ak ay moyens. Xaw ma ministère bii ci budget yu rallongé nañ leen, xaw ma bëgg a jàng def spécialisation problème la. Sénégal psychiatrie yi doyuñu. Pour ñu am rek rendez-vous Fann psychiatrie, suma benn xarit Ibrahima Fall moo ma dimbali, ñu jël suma jarbaat bi yóbbu fa. Bi ñu demee, traitement yi ñu ko doon defal, bi mu demee ba mu dépendant, kenn mënatu ko contrôler, affaire yi ëpp ñu loxo, ñu yóbbu ko centre psychiatrique bu Mbaaw. Sénégal ñaar yooyu la am, ak benn boo xam ne Kaolack la nekk. Ñu ngi naan xaw ma Ansoumana ngi kaas ne depuis sous Awa Marie Coll Seck lañ fa waroon denc, waaye xel yu naqar yi ba tey xamuñu nu mu mujjee. Tey bi nekk Mbaaw, boo fa demee dañ la amuñu luñ ko téye, amuñu personnel bu doy, amuñu moyens yu doy. Boo ñëwee Fann aussi, ña fa nekk c'est plus dangereux. Tey bi ñu nee ba sonn ci suñu jarbaat boobu, dañu tegtal bu Géejawaay bi, sama benn cousin Apa Abdoul Sall jël xale bi yóbbu ko fa. Mais 3 mois yi ñu am ci suñu jarbaat boobu, sant nañ ci suñu borom, ndax jàngal nañ ko fa diine, yar nañ ko fa. Ñun dem nañu ba bi mu jeexee, moyens yi ñu amoon dañoo bëggoon mu delluwaat. Loolu ñun dund nañ ko ci centre yi. Beneen bi ci topp mooy sama yeneen ñaari jarbaat yoo xam ne aussi ni ma mel ak kee laa mel ak ñooñu, muy Ousmane Sarr ak soxnaam. Kee ci mélodie bi si la ko sëñ Modou defar tey ba mu nekk kilifa. Kële mu ngi Cour des comptes, Cheikh Modou Kara moo ko defar. Suñu beneen sët aussi, jarbaat aussi, si borom daaru moo tax mu fer ijji mokkal alxuraan. Waaw, mo kooku nag bu fekkee mu ngi ñuy dimbali ci réinsertion, te Sénégal aajowoo ñetti centre lañ fi am, mooy centre yi ñuy wax yu ñu agréé à part AEMO, muy Maison Rose ak Empire des enfants. Mais ministère de la famille ak de la petite enfance yooyu intéressé wu ko, yooyu lañ fa am te amuñu fu ñu leen yóbbu. Tey boo demee SOS, 60 000 la ñuy téye xale. Xale yi bu ñuy def jury pour war leen tànn, dañuy jooy ñoom parce que du ñu am fu ñu leen def. Ñu ne ci mbedd bi. Cheikh Modou Kara jël ci moyen boppam, mu newoon benn, mu dem ba nekk ñetti centre. Man yaakaar naa ni exemple bi sax dañu war a dem ci expertise bi xool ko. Gendarmerie nag bu nekkee ci liggéey dama leen di warmaal, parce que depuis Moussa Fall dugg ci biir gendarmerie bi ne kees yooyu ngeen di dul di encaisser ay xaalis, tas leen ko. Dama fonk gendarmerie ndax loolu, te yaakaar naa nit nañ ci def. Léegi nag mu am ñaari exemple: bu police ak gendarme jàppee nit, ñu àtte la, yóbbu la ci procureur, dañ lay yóbbu prison. Mais prison boobu ñu lay yóbbu, da nga fay génn bon, te foofu ci responsabilité état la. Donc foofu aussi dañ leen di interpeller. Bu ñu jógee ci loolu aussi, ñu wax ñu lii xew ci biir kaso yi, ndax dañ ci wane ci vidéo yi surpopulation, wane ci malnutrition. Loolu moo am ci kaso yi. On a 557 yu ñu waroon def Rebeuss, tey 2700 lañu. Tey 37 prison carcérale la ñu am, mais conditions inhumaines yi ñoo nekk foofu. Nañu réglé waale problème boobu ci ministère de la justice, ministère de la santé aussi ak ENTS, travailleurs sociaux yooyu, ñu xool lan mooy seen métier. Sauvegarde dafa amoon fii, man jël naa xale di ko fa yóbbu, ñu ne ñu amuñu place, amatuñu ay formation. AEMO amatul, doxatul. Tey boo demee Forbe, xale yi fa nekk aussi même chose. Donc état bu ko deful, Cheikh Modou Kara di ñu ci dimbali, war nañu tirer exemple bi, xoolaat lii, dem jàngaat ci expérience am, jàngaat ci xam-xamam, yokk ko doole, yokk ko ay partenaires, ñu bañ a jël mbir mi rek tas ko ci réseaux sociaux yi, wax ci loo xam ne day ñaaw. Di ko remercier, di ko sant, di wax gendarmerie na dem ba jusqu'au bout, ñu am information yi, te xam ni Cheikh Modou Kara li mu ci jublu woon, ay ministère nekk nañ fi te mosuñu ko réussir ci xale yi. Di leen di wax nag ñu tey ci mbir mi, te le secret de l'instruction ak Bonne foi, présomption d'innocence ak la bonne foi aussi, ñu dem di ko wéyal bu baax a baax, parce que mu ngi commencé yàqu ci biir dëkk bi.